Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah lu jour ba lu fa xaw maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, moo la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Boy, arrière tuuti rek. Caméra yi quoi, voilà, merci.
Tey Blindé, ñu ngi lay nuyu. Blindé, ñu ngi lay nuyu.
Yàqul dara na tëgg moo xam.
Blindé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax baax, yam na di nuyu caméraman yëpp, di nuyu mbooloo bu fi teew yëpp, di leen ziarat bu baax a baax.
Waa tey nga am bis bu mel nii, tey gi fi mbër Parcelles yëpp ñëw, macha Allah, te lan nga leen lebal?
Waaw, lu dul sant gërëm rek, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, parce que dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, te wax dëgg Yàlla moom ñu teewal ma tamit day doon lu ma neex. Maa ngi leen di santaat bu baax a baax.
Mais nga am yow Nguer bu Zap, yéen a war a bëree tey, la nga koy may, loo koy yóbbante ak lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy wax bëriwul, parce que 2 jours moo si des, amatul ma lu may wax. Waaw, jëf jël rek si kàttanu Yàlla, dinaa ko respecté, teg combat bi si yoon, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Waaw, gis nañu moom dernière sortie dafa daan te gars yi ni jeexal na, mais tey bi ngeen jàkkaarloo, arbitre sifflé, da ngay dóor wala da ngay jàpp mbapat wala da ngay xeex?
Loolu moom jaruma la koy wax, ñi fi nekk yëpp xam nañ lépp. Su fekkee bëri maa ko dàq, wallahi azim. Su fekkee tamit xeex tam maa ko dàq. Su fekkee dama koy defal tànn ba si bu la neex rek, bu mu bëgg rek ma fekk ci ko, lépp laa indaale, incha Allah.
Waaw, gars yi ñu ngi yóoxu, mais ba doo bëri ak supporter ah Blindé? Gars yi ñu ngi yóoxu, mais ba doo bëri ak supporter?
Non, man du ma xeeb adversaire, ndax xam naa ni su gëmu woon ni mënu ma daan, du lekk sama avance. Te mbër la, lu mu munta mel rek mu ngi denc ay ngalaju. Waaw, wante man maay tëj lépp, ñëw indi jël ndam li ñibbi. Waaw, parce que soo xoolee man dañ ma gëm. Waxoon naa ko si benn sortie, man Parcelle dañ ma yàqal, man damaa bokk si Parcelle te damay wane lu leer, te incha Allah rabbi dina gën a leer.
Waaw, gis naa aussi da nga wàññi poids bu baax a baax, ndax macha Allah tolloo woon nii, làmb jee ko laaj wala ki am luur la wala nga ba tax nga wàññi sa poids bi?
Non, man ku ma xool xam ne man dama jóge si compétition, liggéey lu metti, ñëw dugaat si beneen compétition, damay continuer liggéey rek. Fekkee tamit liggéey rek mooy may ndam, non, Yàlla dina ma may ndam si kàttanu Yàlla.
Waaw, wuyu abu, wuyu abu.
Blindé, MMA bi nga bëgg a jaawale ak li nga xamante ne mooy lamb ji, parce que Nguer ba ma ko déggee sama micro, dégg nga li nga xam ne wax na ma ko, dana ma MMA bi ak lamb ji ça fait deux. Blindé maa ko mag ci bëre, maa ko njëkk ci lamb, te maa koy dara incha Allah rabbi. Arène nationale sama dëkku maam la, maa fa moom. Lan ngay tontu ci kàddu googu?
Loolu aw ma lu ma siy wax, parce que man 15 bi mooy sama 15e combat arène, te combat MMA maa ngi si am benn. Waaw, ku xool samay combat xam ni Nguer lu muy wax noonu nekkul lu mu gëm. Yàgg ngeen ma reporté, yàgg ngeen ma filmé, yàgg ngeen ñëwoon ci làmb seetaan. Bii mooy sama 15e combat, kon su fekkee bëre doon rek maa ko mën.
Waaw, Blindé, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Naar Fall la, Baol TV. Ah, ñun suñu question day ñëw ci Blindé. Dañoo gis ni da nga am confiance ci combat bi, te Nguer dafa nekk mbër moo xam yaakaar naa yàgg na ci làmb, jiitu gum la jiitu ci làmb. Loolu boo indee affaire fougue de jeunesse, loolu est-ce que du am lu mu def ci combat bi? Est-ce que du la yàqal sa combat?
Non, Nguer dama ko respecté. Su ma ko respecté woon loolu ma gis ma mel ni du ma entraîné, du ma entraîné. Kon damay tëdd di nelaw. Soo la ñëwee xam ne liggéeyu wante damaa xam ne mbër la, champion la, daan na fi ay champion, te dama am fu ma bëgg a dem. Fi ma nekk bokkuma fi, yemuma fi.
Man daa am fu ma xaj nañ ma fa dugal. Te su ma jógee si combat bi dinañ xam ne man daa am fu ma bokk.
Mais est-ce que Nguer, est-ce que mën nañoo xaar Belende samp jaaga diggante mag nga xamante mooy Nguer, xeex xeex bu saf sap, bëre mbapat, wan ngaay ne dama mën a bëri, dama mën a xeex? Est-ce que mën nañ xaar ci yow loolu?
Man ku ma xam dëgg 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 xam ne damaa mën a bëre. Ndax kuy wàcc si mbapat yi di jël ñàkkoo teewloo bëre. Wante làmb bëre dóor moo doy waar. Li mu laaj lu ne dinaa ko def. Li ma bunt bu ma gis rek laay exploité. Ay damaa mën a bëre, mënu ma bëre, yooyu yëpp intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Daan. Te si kàttanu Yàlla dinaa ko daan.
Minute daa xew de. Maye minute daa xew. Ñaata minute ngay may Nguer?
Non, man sama combat musuta yàgg. Du ma maye minute nag, wante sama combat musuta yàgg. Na taxaw xaar ma rek. Na taxaw xaar ma. Su arrière dinaa ko topp, su taxawee dinaa ko daan. Si kàttanu Yàlla.
Waaw. Belende, combat bi, est-ce que séntu nañ si sa diggante ak Aliou Mbaye Nder, la nga fa indi woon, est-ce que séntu nañ ko si combat bi? Sa diggante ak Aliou Mbaye Nder, li nga si indi woon, est-ce que séntu nañ ko si combat bi?
Waaw, lamb ji moom séntu si lu raw loolu. Li ma indi Bébé Birame wala lu ma indi Aliou Mbaye Nder, lamb ji séntu si lu raw loolu. Ndax liggéey naa sur tous les plans pour am ndam. Te si kattan Yàlla dina am ndam. Waaw, li si des nag, damay santaat bu baax a baax ñi ma jàppale.
Waaw, balaa ngay sant, dafal nànk. Dafal nànk, dama la nga fay yaa aaye. Yaa aaye, da ngay def nànk. Balaa ngay sant, da ngay déglu lu leer bu baax. Ndax supporters yi am na lu ñu bëgg si yow. Kon da ngay wax ñu dégg. Mani bu xeex amee, yow ngeen dóor la. Kan mooy njëkk a dóor si moom laa bëgg nga wax ma, supporters yi dégg la.
Non, moom soo bëggee dégg dëgg rek, ma wax la dëgg rek. Soo bëggee dégg dëgg rek. Soo bëggee dégg dëgg rek. Ngeer lu ma bëgg lay def wala ma génnee métey.
Dégg ma, dégg ma.
Li ma bëgg lay def wala ma génnee métey. Kenn mënu si dara.
Sa gars yi ba léegi dégg ñu la, loo wax nga ni.
Déggoo lu ma la. Ngeer day ñëw daanu wala ma génnee métey.
Nee na boo yéexee say supporter duñu am fu ñuy toog.
Amul problème, Ngeer day wax loolu rek. Man xale laa, damay dem. Te daa am fu ma bokk. Dama war a dugg. Ñi may daw te bañ ma jël te nekk si làmb xam ne ay morom lañ. Ñoom laa bëgg a affronter. Te ñoom xam nañ ku ma si leen nii dinaa daan.
Lay wax say supporter?
Samay supporter damay gërëm di santaat. Parcelle 1 ba 26, gis nga tey nu mu demee, ñëpp a ñëw. Di gërëmaat tamit unité 16 bu baax a baax ak unité 17 bi. Di gërëm tamit samay entraîneur, ku si mel ni Ada Niang, ku si mel ni maître Ado, ku si mel ni maître Matlis moo nekk nii, ku si mel ni maître Baba. Gis naa bu baax ni ñu ma jàppale. Di nuyuwaat ba bu baax a baax ku si mel ni Cheikh Yaba. Cheikh Yaba sama nit la, sama xarit la. Ku si mel ni Bossé Negri, Adamo Bossé Negri, di ko Cheikh Sidiya Dramé. Di nuyuwaat tamit sama mag ma bokkoon ndey ba Ablaye Diop. Gis naa lu mu si jàppee. Di nuyuwaat tamit parrain bi Moustapha Kane. Moustapha Kane jënd na billet yu bëri pour gars yi dem. Maa ngi koy sant di koy gërëm. Di gërëmaat tamit bu baax a baax a baax samay nit yoo xamante ni may jàppale bu baax. Di gërëmaat tamit Canal 16. Canal gis naa nu mu si taxaw, gis naa nu mu si jàppee. Bég si ñoom bu baax. Di nuyu Père Ba. Père Ba maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Père Ba na ñoo jàpp si combat bi, ñoom Mansour Ba. Di gërëmaat tamit mbëri Parcelle yëpp, maa leen di gërëm. Gis naa ni ñu si jàppee, gis naa ni ñu si taxawee. Di nuyu tamit caméraman yëpp. Di leen bëgge bu baax, di gërëmaat tamit Modou ak Papa Sow bu baax ak mbër yi fi daje yëpp. Di nuyu samay supporters, di leen wax ni jour ba nañ teel a dem stade si kattanu Yàlla, ma def lu ma doon def.
Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan. Te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah, jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa. Bu jour ba xam ne doo dërëm. Bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan.
Jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël, dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la jàpp la duma la daan la si doo si mën tus.